Am na loo xam ne bu ko nit waxee, nit ki normalatul. Waaw, maa ngi ko waxtaan ak benn médecin, mu mel na tudd na ma sax baat bu ma ni ñu ci bari ci doomi kilifa yi dañ ko am, ñu di ko wax schizophrénie. Ma ni ko kër bi luñ koy bindee, mu ni ma CH. Feebar la buy def ci yow ñaari jëmm, mooy tax yenn yi li ngay wax ci suba du bokk ak li ngay wax ci midi. Waaw, c'est pathologique, kenn mënu ci dara. Am na benn sunu mbokk bu nekk Ndar, daf ko dal, waaye dangay sonn ndax daf lay tëj fii wax la loo xam ni dangay defe ni bu asamaan doon daanu it lool la, fekk dara du ci dëgg. Moom doo xam noo koy def. Benn bés fekk na Pape Cissé mu toog ca kër ga, mu ni ko: "Allo Pape, dama demoon Tivaouane bi, sa yaay ngi lay nuyu, defaral na ma reer, ma kontaan, mu def lii, mu def la." Pape ni ko: "Fan yii yëpp sama yaay ngi ci biir, dafa seet si sama nijaay." Mu ni ko: "Aha." Mu ni ko: "Waaw." Mu ni ko: "Nuyul ma ko." Ba tax na rekk bàyyi ci xel baax na, bàyyi ci xel baax na.